عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ok, auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokk ñi seetaan te ñu bàyyi xel DSTV, ñu ngi leen siyaar baax, di leen ñëw fi ñu daan nuyoo saa su ne Alaaji Sa Touba baax mu sell mi dikkaat fii DSTV, di sant baax équipe DSTV ñëpp, ñu ngi leen siyaar baax, ni naa leen cameraman yeeg monteur yëpp, ñu ngi leen siyaar baax, di ñaanal jàmm, di ko sant ci yéen saa su ne, di sant bu baax képp ku fa nekk rek. Tey nag dañoo seeti Seck Xasida, moom la ñu àndal tey jii nii muy def safar gu mag fii si nu nga ko waxee de Daaru Minam. Waaye nag boo xoolee Daaru Minam, ku fi aw rek barkeelu nga si fii si safar gi. Damay jox Seck rek mu daal di nuyoo ñi seetaan DSTV. Nee naa leen sëñ Moustapha Aw moom ñu ngi koy siyaare bu baax, waa kër ministre Touba Daaru Minam, waa kër sëñ si Aw Balla, lépp lu ñu dugg rek moo ñu si gunge incha allah. Seck, ma naan lay nuyu rek ñu seetaan DSTV.
Jërë ngeen jëf Cheikh bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu tam wér, di ziare bu baax waa DSTV yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp ak mboolem gaa yi taxaw fi yëpp, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci doole sëñ Touba xasida yi, barke borom Touba.
Sëñ Seck, gis nañ la ngay safar, lu waral safar gi si màggal Touba gi?
Waaw, safar moom dara war lu ko lu dul sëñ Touba. Safar gu mën a doon sëñ Touba donc am, ndax weer yi ni mu amee ay saxbaan ak ay rajab ak yooyu noonu, noonu la sëñ Touba amee aw weeram muy safar. Ñun dañ koy tàmbali première safar ba 17 safar dañ koy def, di def ay berne ngir jëmmi sëñ Touba ji. Saa su nekk ren mooy fukkeelu at mun ko defee, di ci liggéeyal sëñ Touba. Dara tax koo jug na ku dul sëñ Touba, ndax ñun suñ dara génnul sëñ Touba. Lu ñu am sëñ Touba lañ koy jox, ndax lu ñu am sëñ Touba moo nu ko jox, kon lu ñu am moom lañ koy delloo, moo war a safar gi.
Safar gi seen poos lay génn wala daa am ñoo xam ne leen di jàppale?
Waaw, liggéeyu sëñ Touba boo ko yemalee ci sa bopp donc mënut a yem sa bopp, ndax bu fekkee ne da ngay génnee alal ci sa poos ànd koog ñi ngi ko àndal ñëpp, am na ñeneen ñoo xamante ni sëñ Touba doo nga leen ñor, faaw ñu yëkkati seen addiya di leen ci jox. Comme li may wax saa su nekk rek, man du ma bañ ku ma toppandoo ci li ma nekk, xamal la laay bañ ku ma dingat ci li ma nekk, waaye du ma bañ koo xamante ni day jug ngir def li may def, ndax damay xam ne sëñ Touba tax moo koy def. Ba pare liggéey sëñ Touba bi la bëgg a ñoŋal jëmale ko ca kaw. Beneen bi ci des, taalibe sëñ Touba yi fu ne nit nga fiy jógee di ma yónnee addiyam ngir def ko ci liggéey bii ngir jëmmi sëñ Touba ji. Ku ma ci jox addiya sëñ Touba dama la koy defal ci sëñ Touba képp. Waaw, noonu dong la demee. Li ma yor nag moom sama poos boole koog sama jenn mag joo xamante ne Moustapha Seck lañ koy, mooy borom dibiteeri bii ngeen seen, maag moom dañuy takku, du lu ñuy dajale, lépp loo xamante ni am nañ ko mu yem ci. Bu liggéey sëñ Touba bi ñëwee lépp lañ ci defandoo. Barke xasida sëñ Touba noonu la ñuy liggéeyal sëñ Touba.
Daayira la wala nu nga ko waxee mouvement la wala lu mu doon?
Waaw, mën nañu fi ñu doon nii moom dem na ba nga xamante ni affaire bi sax doonatul Alaaji Seck, doonatul Tafa, mboolem waa kër sëñ Touba yëpp la. Ndax fu nekk la nit di jógee ngir bëgg a ñëw sol bulus bi ngir ràññeeku ci liggéey bi ngir jëmmi sëñ Touba ji. Boole koog nag di ci def addiya joo xamante ni xëy na sax man def moo ko, sama tur moo ci nekk rek, waaye du ma ci dara. Taalibe sëñ Touba yi nga gis ñoom ñooy affaire bi, ñoom ñoo ci ëpp doole, man du ma ci tus, barki Seexul Xadiim Mbàkke. Waaye nag lépp ngërëmal sëñ Touba la rek ak barkeb xasida bu nekk sama jëmm ji ba tax ñu ma ci tudd, waaye du ma ci dara, lépp sëñ Touba la.
Looy soññi ndaw ñi bëgg a bokk ci mbir mi, nan lañ war a def?
Man du ma taamu ko ci bokk, ku bëgg a bokk ñëwal nga bokk. Liggéey sëñ Touba la, nee naa doona tut man kase, mboolem umma islamique bépp am nañ ci wàll, ndax sëñ Touba turam weesu na fii weesu feneen, liggéeyam bi tamit weesu na fii weesu feneen. Te damay wax naan ku Yàlla bind sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf, sëñ Touba la gën. Kon ku mën a doon ci àddina nga bëgg liggéeyal sëñ Touba, woo nan la ci lii. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ku ci nekk doo ko rëccu. Xamal tax sëñ Saliou sëñ Touba daana wax naan ñaar ñii nekk ci màggal gi, ki jàpp màggal gi fonk ko ak ki ko jàpput fonk ko duñ masa yem ba ilaa yawmi diini. Te ku weddi lii Serigne Saliou Mbacké wax, maa ngi giñ ci sëñ Touba, ñëwal nga jëfal sëñ Touba lu toll ne tarfatalaay ni ci ngay gisee ne li sëñ Saliou Mbacké waxoon lu wér la. Te màggal gi ci la nit di rawee. Màggal gi coono yi sëñ Touba dajoon ngir ñun ñii moo waral ñoo xar sunuy tànk tubéy, lu nu am jox ko sëñ Touba. Nit gënee wut nit lu mu liggéeyal sëñ Touba. Ku liggéeyal sëñ Touba doo yem ak ku liggéeyal sëñ Touba. Koo mën a doon ci àddina, ki liggéeyal sëñ Touba lay gën, moo lay raw. Kon nag maa ngi soññi ñëpp ngir ñu ñëw ci liggéey bi, jàppale ñu ci ngir jëmmi sëñ Touba ji. Néewuñu ci doole nag, yaa ngi dégg baax, jërëjëf. Néewuñu ci doole. Barke Serigne Touba Mbacke, lu sëñ Touba di defal doomu aadama mi ngi ñu koy defal. Wallaay la sim duñ tàllal suñu loxo bii ne la nangam, déedéet. Suñ la gisee ne bëgg nga sëñ Touba, dan sañ nañ laa laaj addiya ne la ñëwal nga jox ñu ko ngir jëmmi sëñ Touba ji. Boo ñu ko joxee fii lañ koy def. Man damay dem ba nga xam ne damay am gàcce yor xaalis te liggéey sëñ Touba taxaw. Wallaay la sim lii may wax Yàlla rek ma ci mat seede.
Su ma yoree xaalis bu bari du ma ci sant lu dul liggéeyal sëñ Touba. Su ma demee ba nga xam ne liggéeyal naa ko ba sës, damay dem ba nga xam ne damay wutaat leneen ngir dolli ci, ngir joxel ko waa kër sëñ Touba yi. Noonu laa ci ñaanalee mboolem jànkati xasida yëpp, sëñ Touba defal leen ndam, ndax man lu ma am maa ngi ko amee ci barke xasida yi. Kon yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm, barke borom Touba.
Jërëjëf sëñ Seck, moom la ñu àndaloon tey ji si safar gi. Damay jox beneen mbokkum taalibe rek, bu ko defee sëñ Mbacke mu ñëw. Sëñ Baara, ana nga bisimilah, nga jàll si kanam rek. Bu ko defee yéen a ngi ànd ak DSTV. Niñ ko wax rek saa su ne lu ñëpp bokk lu ne ku ne ngi si, koo si xajal mu daa si dugg ñu ànd ak safarkat yi rek. Woo nañ képp kuy safar rek te nga soxla ñu, incha allah boo ñu wooyee si numéro téléphone boobu suuf écran bi rek, incha allah dana la fekk li fekk si ba fi nga nekk, ñu wane la nga yor, incha allah si safaru Serigne Touba Khadim Rasoul, yaakaar jaam ñi tey ak ëllëg. Mu nekk sa Touba. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar baax.
Waaw, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan tamit ci teewaay bi yéen waa DSTV. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Lan nga si bis bi?
Waaw, bis bi daal comme li ci ñëpp doon rek moom lañ ci doon, muy weeru Sëñ Tuubaa bu teroo, xam nga ne ñëpp dañuy génn di safar. Loolu rek lañ doon génn di safaral Sëñ Tuubaa ba 18 safar, incha allahu rabbi.
Safar gi kañ ngeen ko door, wala at mi ngeen ko door, wala ñaata at a ngi nii ngeen koy def?
Waaw, safar gi nag yaakaar naa bi mooy 10 at yoo xam ne bi ñu ngi koy safar. Te tamit heure bu teroo, sëñ Alaaji Sekk mi nga xam ne moom lañ koy àndal dina wayal Sëñ Tuubaa lu bees tàq loo xam ne bi ci safar gi rek moo ko tax a jóg. Bi mooy 10 at yoo xam ne bi ñu ngi safar, te ñu ngi ñaan yàlla mu jëm kanam ba 100 at, incha allahu rabbi. Incha allah.
Dégg naa son bu neex léegi, moom moo ko way.
Waaw, moom moo ko way, te bi mooy 10 at yoo xam ne chaque année mu génne son bu bees wayal ko Sëñ Tuubaa. Waaw, te nee na daa jaayanteeg Sëñ Tuubaa, heure bu màggal gi ñëwee rek mu way Sëñ Tuubaa lu bees. Dañ ko ñaanal tamit moom mu am kattan ba chaque année mu koy gën a mën, incha allah.
Lan ngay wax ndaw ñi nekk ci biir Touba te nu mu ñëw safar, lan ngeen di yokk pour ñu mën a safar?
Waaw, ñooñu nañ xool seen bopp ak ñiy safar rek, duñ mës a yem. Kuy safar ak ku du safar boo leen gisee du ñam. Kii safar ak kii du safar moom duñ mës a yem ci àdduna. Loolu rek laa leen wax, incha allah. Waaw.
Ma bàyyi la nga tàggoo, bu ko defee ma joxaat keneen rek.
Waaw, jërëjëf, bëgg nañ. Ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko teew at yu bari bari rek.
Jërëjëf. Buñ ne Baye Fall faaw ñu dugal Yaay Fall, ndax ñoom it ci mbir mi lañ bokk. Boo gisee li nga ko waxatee, boo gisee am mbir te jigéen bokku si, daanaka dara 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 rafetul la. Damay sant bu baax waa DSTV rek, comme ni ñu koy wax rek. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Tey santaat waa kër sëñ Saliou ñi, waa kër sëñ Touba, ak sëñ Alaaji Sekk xasida mi, ak Moustapha Seck complexe Xelkom. Tey santaat sëñ Touba bu baax nag, di leen ñaanal. Xam ne lii ñu nekk duy fo. Saa su ne da leen di jaral lu ne, heure bu weer wi jub see lenn lu nekk da leen koy jaral ngir liggéeyub sëñ Touba bii. Nii rek lañ koy ànde ak muriti sëñ Bamba yi. Première safar lañ koy def ba màggal des 2 fan. Te ban ko dalee def ak léegi xawma ñaata la toll ci at. Loolu xam nga ne du neen, sëñ Touba rek a ko waral. Maa ngi leen di ñaanal luñ ci man ren bu déwénee yàlla nan man lu ko ëpp, moo gaa yu baax yi ñu koy àndal yëpp ci barkeb Sëriñ Touba.
Yaay booy, gis nañ la nga nekk ci kaw télé bi di màjjal.
Waaw, loolu boo gisee li ko waral, danoo nekkul ciy fo. Ndax gone bu nekkee ciy fo, mag du ca ànd ba bam jaral ko yenn yëngu yi. Damaa xam ne ñoom seen mbir yëpp sëñ Touba kese la, moo tax ma ànd kook ñoom ba mu jeex.
Waaw, noonu dafa xale yi ñoom ñi dem ak ñëw si télé bi, xale yu ndaw yi xam ne ñoom ñoo nekk si wàllum séddale bi, nan nga def ak ñoom si télé bi?
Xanaa nekk di liggéeyal sëñ Touba rek saa su ne daal. Bin ko dalee def ak léegi daal sëñ Touba ngi ci jàpp bu baax, mosuñu cee am benn jafe-jafe. May ñaan nan ko daan doxale, yàlla nan ko doxale ba mu yegg ci barkeb Sëriñ Touba. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sunu yaay. Comme niñ ko waxee rek saa su ne yéen a ngi ànd ak DSTV. Bu ko defee ma dugal kenn rek, xam naa li ñuy desee daa mel ne bëreetut. Sëñ Maxtaar, ma bàyyi la nga nuyoo ñu seetaan DSTV. Ñaa la di wax képp ku bëgg sponsoré lépp lu émission foofu c'est DSTV. Numéro téléphone yooyu bu ko fàtte, incha allah, incha allah xam naa si kanam tuuti dinaa ko joxe. Ma bàyyi la nga daan nuyoo ñuy seetaan DSTV ak sa xarit yeeg wala rek ak am na jàmm yi ak soppe yi. Daa mel ne yow borom lépp ak fépp nga.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax te ñaan sunu kàddu gi fekk leen ci jàmm, te ñaanal yàlla képp koo xam ne si yaa ngi teewlu sig bi rek sunu borom defal la jàmm. Di nuyu waa Sénégal gépp, rawatina waa Touba gépp. Waa kay.
Gis nañ la nga si bis bi, yow it ngay séddale. Ban yëg-yëg nga am si bisu tey bi?
Waa sant sëñ Touba rek, moom sunu yëg-yëg yi gépp mooy sant sëñ Touba ak di ko ndamoo nag, di ko sagoo, mu nekk lu rëy ci ñun lool nag, barke borom Touba. Waaye nag daa nekk mbir moo xam ne si yombul, ndaxte ñun léegi-léegi sax ñun ñi nga xam si ñun nag lépp loo waaye lépp luñ ci waay def wala luñ ci waay wax bànneex lay doon ci ñun. Léegi-léegi dañuy séddale Xel li nit mu ne daa yàkkamti wala mu fel kafe gi mu tuuru, mu jàpp ne lii ñuy nekk ay caaxaan la, te loolu yëg-yëg lañ koy amee. Barke Sëñ Tuubaa, ku ma fekk ci kaw télé bi may séddale nga saaga man day sax neex na ma, ndax damay xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo tax nga def ma ko. Lépp dañ koy wëlbatee di ko sant Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ñu ngi ñaan nag Yàlla Sëñ Muntaxa mi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko xalifa Baye Fall sëñ ni moo dem benn Fall, suñu borom yàggal leen fi lool te ànd ak wér. Di xamal ne lii ñuy def defaluñ ko kenn, dañ koy defal suñu bopp nag lañ koy defal moom, ndaxte Sëñ Tuubaa fi ne jaruñu ci moom dong ci des, fi ne Sëñ Tuubaa jaruñu ci moom dong moo fi des. Barke borom Touba. Di ñaanal baax jëwriñ ji Seck Xasida borom ren ak sunguf, moom jàmbaar la lool, moom poosam du fekke daray gàcca te saafaru ko, te rawatina liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, alalam léppam yëngoog dalam léppam Sëñ Tuubaa la. Jàng du xasida la, fa nit ñi dem ma ngi fay dem, li nit ñi am ma ngi koy am, waaye bu loolu lépp jàllee day takk ndiggam lii laxasaayu nekk ci kaw tali bi. Yoonu murid yi ba leen duggee rek lan commencé xeebaate, muy ndax diw doy na, diw doy na wala doyut, te moom boo ko fekkee fii mu nekk doxulewut yooyu. Sëñ Tuubaa ju mat sëkk moo nekk ci moom ak Baye Fall pire. Ñu ngi ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm te yokk teraangam, barke borom Tuubaa. Bis bu set ñaari mbanee kefe lay taal wala ñaari mbanee meew di ko joxe ba mu jeex tàkk, mosu ko dem tëdd. Boo amee programme jàng ko, bu ko naree yàqal safar gi mu bàyyi jàng ya, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.